Macky Sall dong laa njëkk a gisee ci Touba ku fi manifeste. Te loolu lépp Macky Sall, lépp Macky Sall. Xale yi am nañu yar, sëñ Touba rek la ñu bëgg, lépp lu neexu sëñ Touba dañ ko def. Waaye it bis buñ demee ba ñàkk pexe, ku sës sës nga, te loolu lépp Macky Sall leen ci poussé. Déet, bokk na ci la koy may.
Waaw.
Avant ngay wax nga xam li ngay wax. Te boo waxee nga appliqué say wax. Te lépp loo xam ne lu nit ñi jàng la ba teg ko ci mbedd mi. Nga fexe ba na nga leen ko jàngalee ba ñu jàng. Buñ màggee nga jëfee ko noonu, ñoom ñu gis, ñoom ñu mën la cee roy.
Waaw.
Loolu moo ci am, mais mënoo leen ne du ma def troisième mandat, ñoom ñëpp ñu toog tàccu. Kontaan ba bi ko dee. Nga ñëwaati ne benn suru jot, nga ñëwaat ne damay rapporter élection yi, bëgg ñu toog seeni kër. Loolu mënta nekk. Loolu mënta nekk. Gis nga Sénégal yii di xeex. 2012 ñu ci bëri ñoo jëloon seen carte dem fali Macky Sall, 2019 ñu ci bëri ñoo jëloon seen carte dem fali Macky Sall. Waaye bis bañ demee ba xam ne Macky Sall dafa war a jug jox kaneen mu toog. Ñu Macky Sall it confirmé ne leen damay jug jox kaneen mu toog. Ñu dem ba benn instant mu leen du ma jug. Ñoom ñëpp dañoo dagg ne ñëw ne lii ànduma ci. Même ñi àndoon ak moom benn biir Benno Bokk Yaakaar, ñu ci bari jugewaan nañ Benno Bokk Yaakaar, ñëw ne Macky Sall lii nga def ànduma ci tey, ànduma ci suba. Te lii képp koo xam ne ku bëgg réew mi la doo ci ànd. Te it bis buñ demee ba gis ay Macky Sall dong laa njëkk a gisee ci Touba ku fi manifeste. Te loolu lépp Macky Sall, lépp Macky Sall. Xale yi am nañu yar, sëñ Touba rek la ñu bëgg, lépp lu neexu sëñ Touba dañ ko def. Waaye it bis buñ demee ba ñàkk pexe, ku sës sës nga, te loolu lépp Macky Sall leen ci poussé. Damaa naan nit lu mu am kersa am kersa, am na fu mu yegg dem réussir. Waaye nag bu réussiree foofu, faute bi doo ko jox ka ko réussir loo nga ko jox. Te loolu Macky Sall.
Ñi jàpp que ne manifestation yi nga xam ne am na fi bëri ci démb, jóge Mbàkke ba biir Touba, ñi di ci dal ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy manifestants yi ko def, di wax naan amuñu taalibe ak dañoo ñàkk taalibe, xeet yooyu ne dañuy xawi war mooy dëkk bi yooyu noonu.
Waa xam nga lépp loo xam ne képp koo xam ne ba mu koy def.
Waaw.
Boo taxawoon ak moom laaj ko ne ko ndax manifestation yi bokkoon nga ci, bu taxawee ne la waaw.
Waaw.
Nga ko ndax bu tey doon démb na nga ko def, mun la déedéet, xaw ma la ko def loo. Foofu la nit ñi toll. Mais nag nit ku sës ak nit ku ànd ak xelam ak nit kooku dafa mat a ràññeele. Ñii ngay gis nii ñu manifester Mbàkke ba egg si biir Touba.
Waaw.
Benn bañu manifester, mënoo ne yow ñii ay manifestant lañ, xam nga ne génn nañ ci terrain bi, mer nañ.
Waaw.
Ñu nekk buntu Mbàkke di fa manifester. Nga nekk nga bokk ci PLC. Au lieu que nga taxaw ci seen kanam digganteem ak Touba, mais seen digganteeg Mbàkke nga ñëw taxawee. Loolu mooy dugg leen biir Touba rek. Seen digganteeg Mbàkke nga ñëw taxawee.
Waaw.
Dàq leen ñu jëm si biir Touba. Buñ duggee biir Touba nga ne leen da ngeen a ñàkk taalibe. Mi ngi nii palais de la République, boo doon manifester ba jege fa, lu ñu lay def biir palais, côté palais ba la ñuy taxaw ne doo fa egsi. Sandaga demal demal fa wër côté boobu bépp. Assemblée nationale fu ko wër fépp dañ koo baare, kenn mëntu faa dugg, parce que lan moo tax muy bañ ko fa manifester. Léegi bu ñu waroon foofu def ko Touba, est-ce que gars yi duñ dem Mbàkke manifester fa?
Lu wér, lu leer.
Mais nag bu ñu defee noonu Touba Mbàkke ñëw ne leen dugg leen biir Touba, loolu fi am.
Gis nañ Baay Faal yi taxawoon si buntu Touba bi noonu, ñoom tamit toll na benn moment boo xam ne alkaati yi dañ leen a booleeg ñi nga xam ne ñoom ñooy manifestants yi, gazé leen ay gaz lacrymogène ba ñoom dañu mujj déplacé wu ñoom tamit.
Waaw, Baye Fall yooyu dañoo ñëw di négocier vidéo yooyu yu ci bari mën naa la ko yónnee.
Waaw.
Ndax maa ngi woon foofu noonu. Baye Fall ci kaw sama benn kër xarit laa nekkoon.
Waaw.
Ci kaw noonu bi mu fay ñëw benn suuf maa ngi bëgg a dem sax, mais xam naa ne xawoon naa jafe lool pour nga génn. Même grenade yi ñu ñëw di ko dóor ci biir kër nit yi, loo xam ne jaaduwul daal, doy na waar.
Lu leer.
Boobu maa ngi taxaw ci kaw gir yi di xool. Mais Baye Fall yi maa ngi gis ñuy waxtaan, di négocier, di négocier, di négocier, di négocier ak xale yi manifestants yi pour ñu bañ a dugg ci war ci biir dëkk bi.
Waaw.
Mais Baye Fall yi lu ñu def mooy dóor leen ay grenade lacrymogène. Ba Baye Fall yi ñu ba da ngeen mujj mer ñëw ànd ak leen ci xale yi. Parce que li ñu leen def neexu leen. Te bu njëkk ñoom ñoo njëkkoon na taxaw ci police pour jàppale leen pour sàmm war a may dëkk bi. Mais it loolu day firndeel ne man dama gë li may jàpp bokk ne moom lay firndeel mooy que ne Baye Fall ruug yi ñu fiy suy neexul ñu bari bari ci ñoom. Loolu daal laa ci jàpp ne moo ci am. Waaye jàpp naa ne am na
Ñan neexut alkaati yi wala neexut
Li ma ci jàpp boog man mooy neexul alkaati yi. Parce que bu leen neexoon, duñ leen gaz ay grenade lacrymogène, danañ leen woo. Ndax xam nañ ne xale Tuubaa yi, war ma ji ñu jox Baay Faal yi joxuñ ko alkaati yi. Danañ leen woo ne leen négocier leen ak ñee ñu bañ a am. Mais dañuy leen a boole ñoom ñooñu gaase won ne leen yéen ñaar yéen a yam. Te bëgg leen a wax ne leen yéen ñaar yéen a yam. Amul benn cër boo xam ne jox nañ leen ko. Gaz leen Baay Faal yi ñoom tam lu ñu mujj def mer. Te saaroo dem xool lu ñu def. Waaw.
Ginnaaw bi alkaati yi topp seen ginnaaw ñu dugg biir Touba tamit. Gis nañ ay ci vidéo yoo xam ne grenade lacrymogène ba ci biir hôpital tamit.
Moom kay doy na waar.
Ay malade ñu ngi woon ci biir hôpital yi.
Moom kay doy na waar, doy na waar daal, doy na waar. Sénégal gii ñu nekk daal du Sénégal bu kenn comprendre daal. Moom daal wax dëgg Yàlla doy na waar daal, doy na waar. Xam nga suñu policiers yi ñoom itam suñuy mbokk lañ. Wax dëgg Yàlla ñoom itamit dañu xam ne lii moom ordre bu ñu leen jox la rek. Mais dafa xaw a doy waar daal, ndax it da ngay xam ne lii ordre bu ñu leen jox, buñ leen dañ ko war a li war ci ñoom mooy ñu appliquer ko. Des fois da nga leen di comprendre ci loolu, ndax da lay leer leer Yàlla ni kii bu ñu appliqué wu lii ñu leen jox kat gënul ci ñoom. Li leen war mooy ñu appliquer ko. Mais des fois doo comprendre daal, doo comprendre, doo comprendre wax dëgg Yàlla.
Ginnaaw bu loolu yëpp jàllee, gis nañ président Macky Sall ñu dalalaat ko démb, mu yëkkatiwaat yeneen kàddu wax ne acteurs politiques yi bu fekkee jubawuñ ci seen biir, li nga xam ne moom mooy pouvoir bi mën na ko sax jox ñi nga xam ne ñoom ñooy waa armée bi. Waxam jooju noo ko dégg?
Waaw, loolu moom mooy bu leen dara bett rek, lu ma def na lu ma def ak lu mën a xew. Man maay continuer di diriger.
Maay diriger.
Maay diriger. Benn da ngeen nangu ma teg ko ci loxoy politiciens yi. Mu xool li ma bëgg ma def ko. Nangu leen ko ma xool armée bi ku ma neex ma jox ko ko. Loolu de laa wax ji moom ba mu jeex, loolu dong laa ca dégg, discours am bi yëpp loolu laa ca dégg. Mooy que ne da ngeen xool, ngeen ñëw ngeen waxtaan ak man, ngeen ragal ma sama ginnaaw li weesu bu ci dara ngeen bu leen ma ci toppee dara, bu ma ci am benn problème, protéger leen, protéger leen sama njaboot. Mënoo leen lool, ma jox ko armée bi ñu protéger ma, protéger sama njaboot, ma def li ma bëgg a def lépp ba jógee fii ñu xool élection ñu organiser ko.
Non, foofu yéen ñëpp.
Tey li ci
tamit xam nga pouvoir bu armée yor mënoo ci wax waxu élection moom bu amee da leen a neex rek.
Waaw, loolu moom loolu moo ci am nag. Moo tax it wax dëgg Yàlla loolu moom amul kenn benn sénégalais boo xam ne bëgg nga armée yor nguur gi. Ñëpp li ñuy ñaan mooy Macky Sall na ko joxe ci njekk ak teraanga. Na toog ba mandat jeex mu jox.
Ci biir wax ji mu wax ne li nga xam ne moom mooy pouvoir bi du ko bàyyee ay islamiste ngir ñu ñëw yàq réew mi tamit.
Waaw, loolu moom journaliste bi da ko waroon laaj kan mooy islamiste bi. Ba xamit Ousmane, bu dee Ousmane Sonko la jël di soo def ko islamiste parce que dafa nekk nit koo xam ne ku bëgg lu baax la ci wàllu diine. Na jël xalifa seen raay yeeg kilifa diine yëpp def leen ay islamiste, ndax lañ jàng muy alxuraan, jàngi xam-xam ba pare di ko jàngale, loolu la, loolu ci yaakaar naan ci la loolu la Ousmane nekk. Te ñun ñii ñëpp moom lañ jàng, alxuraan lañ jàng ak xam-xam, jàng xadis di ko jëfe. Waxtu du ñu raw, buñ xëyee suba am nañ suñu waxat dem jàng ko. Lépp lu baax lu ñu dégg nit ku baax fekk ñu fa, lépp lu ñu dégg nit ku bon du ñu fa, bu ñu fa deggee du ñu fa fekk. Ñun ñii ñëpp yaakaar naan ci loolu lañ nekk. Loolu nag bu dee mooy islamiste, ñun ñëpp ay islamiste lañ. Ñun ñëpp ay islamiste lañ. Sénégal nag lañ war a jëlee ci kumba am ndey kumba ñàkk am ndey. Bëggoon a jël ñi nga xam ne boo xoolee ci ginnaaw seeni maam. Buñ daan dem guerre dañ leen wax naan leen ñëw leen dem. Waaye dañ leen daan diriger. Ñu bëgg a jël ñooñu bëgg ñoo diriger ñun. Ñun ñi nga xam ne suñuy maam ñoo daan diriger guerre. Suñuy maam ñoo génnoon xeexali Sénégal. Daj fa coono bu metti, ñoom lañ jàppoon ay esclave génnee leen. Ñoom lañ jàppoon def leen lu metti la. Lépp ba Sénégal egg fii mu egg, ñu bëgg ñee jël ñun teg ñu ci suuf. Bëgg a jël ñoom ñi nga xam ne dañ leen daan diriger, ñu bëgg ñëw ne dañu diriger. Te ba xeex jotee ñun ñoo def lépp, suñu maamu ko def, loolu duñ ko nangu. Duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba.
Maanaam waxi Moussa Bocar Thiam ji ministre télécommunication, dégg nga ko fan yee li mu wax, nee na nguur gi duñ ko bàyyeek ay nit yoo xam ne matuñu, lu ci mel ni ñi nga xam ne ay doomu daara lañ ak ñi nga xam ne ay ouvrier lañ, ay dawalkati sareet yooyu noonu.
Xam nga kooku moom wax dëgg Yàlla waxam day jafe trop pour ma commentaire ci Moussa Bocar Thiam. Ndax koo xam ne boo ko dalaloon plateau une heure de temps. Bu waxee pare amul benn leçon boo ca jël. Amul leen lu rafet. Bu toogoon ak yow fii bu ko nit ñi dawee kar mu mbéj leen.
Xam nga, jëf yooyu daa nekk jëf yoo xam ne wax dëgg Yàlla, nit kooku doo considéré comme sa nawle quoi, ko war a waxtaanal quoi.
Ah, un ministre de la République tamit.
Un ministre de la République buy jël ab cameraman di ko dóor.
Di signé ci sa tur.
Ab ministre, xam nga loolu mooy réew moomu loo rek. Kuñ ñëw taxaw fii ne la ministre de la jeunesse. Nu kii ngóor soosu.
Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour mooy sa ministre. Loolu jar na daw ba dee, jar na xee jooy, xëy jooy bay génnee deret. Pape Malick Ndour, kuñ ne mooy sa ministre, yow Pape Malick Ndour lu man lu dul ne am na baas.
Waxi Moussa Bocar Thiam en tant que doomu daara boo xam ne yow yaa ngi taxaw di saytu réew mi, am ci sa kàddu di ci wax, boo déggee mu ne koo xam ne mu cité ci doomu daara yi nommément que ne waruñu bokk ci ñi laaj réew mi.
Wax boobu dama ci dama am commentaire ci mooy xaw a diis ci man, ndax parce que.